Mbokki internet yi Mbectemi TV, ba tey maa ngi koy wax rek, yéen a ngi ànd ak seen ndongo boobu soxna May Bintul Xadim. Waaye tamit ñu ñëwaat di yeesal suñu njëbbal ci Serigne Cheikh Bintu, ci Serigne Cheikh Bintu mu Serigne Ablaye Fall Ndar, Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Waaye tamit comme ni ngeen ko xamee rek, bii mooy ñetteel bi àjjuma ji, comme ni ma ko waxee woon, daanaka rek benn mooy des. Tàggoo bànneex la, waaye tàggoo boo xamee ne dañuy waajal déwén, ndax nee nañ bis bi duñ ko waajal ci benn fan, duñ ko waajal ci ñaari fan. Bis bu ñu joxee ndogul àjjuma bi passé, ci la ñu koy waajalaat ba bisu weeru koor ñu naan feeñaat na. Bu feeñee, bu dee àjjuma la ñu, bu dee alxamis la ñu mooy seenu bu njëkk, ñu taxawal ay nag di xaar àjjuma ji jot, ñu yóbbul Serigne Mountakha Bachir, waaye Serigne Cheikh Bintu ak ay rakkam yépp, yóbbul Serigne Alaaji, ndax moo fi toogal Serigne Bassirou. Macha Allah, di kóllëre goo xamee ne bu yàgg la, te ba léegi mu ngi rafet, ba léegi mu ngi gën a baax. Kon sëñ bi, ginnaaw giñ la ziyaare, di la ñaanal gudd fan ak wér, ndax nee nañ doomi ñay da nga koy ñaanal gudd fan ak wér. Kon sëriñ bi, ñu wax la rek bisu ñetteel bi, maanaam nit ñëpp a ngi message fu ne ci Mbectemi TV ne am nañ mbégte ci ndogu yi ni mu demee. Kon looy wax mbokku taalibe yi rek ak benn ajuma bi des yi tamit, loo ciy woote ak yow rek ak yaag say rakk yëpp?
Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. Yéen mbokki, sunu mbokki jullit yëpp ak mbokki auditeurs yi Mbectemi TV ak waa Mbectemi TV yëpp, ñu leen di nuyu, di leen siyaare waaye mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Nuyoo bi nag ñu ngi ci jiital suñ kilifa Cheikh Ahmadul Muntaxa Xaadim Rasul, xalifatu Sëriñ Touba ak njabootu Sëriñ Touba gépp, di si teg Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalifatu Maam Seeraam Fall, ak njabootu Maam Seeraam Fall gépp, di siyaare mboolem kun bokkal kër gi, di siyaare Cheikh Mor Talla Fall moom Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ak mboolem njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp. Di nuyu nag ñi ma bokkal Maam Seeraam Fall ñëpp ak ñi ma bokkal yoonu murid. Ah, te xam ne fii mu nekk maa njabootu Cheikh Modou Ablaye gi dañoo fas yéene rek nekk ci li ñu sunu wayjur bàyyi woon ak lim ñu bàyyee, muy liggéeyal Sëñ Touba, toog di déglu Sëñ Touba, muy ndog yi, muy leneen lu ñu mel rek. Loolu nag mooy sunu mbir, amuñu meneen mbir, amuñu geneen bëgg. Loolu mooy maa ngi koy joxe muy message boo xam ne dama koy sànni mu dem ci njabootu ñi ma seqal Sëñ Modou Ablaye Fall ñëpp te war leen a soññi. Koo xam ne bu ëllëgee bu suñ borom di fay joxe ay xéewal, doo bëgg ku la ci ëppale. Kon fii fi àdduna war nga bu ñu sonnal suñ borom, bu la ci kenn gën a sonn. Loolu waxin la, waaye maa ngi leen soññ yéen ñëpp, di soññ jëwriñ yi foofu jëwriñ mën a nekk ci kër gi, muy Njaareem, muy Touba, muy Kaolack, muy Ndar, muy Ndakaaru, muy Ziguinchor, muy Tambacounda, fépp ci biir 14 régions yi ci biir Sénégal ak biti Sénégal, muy bitim réew. Maa ngi soññ ñëpp, di leen fàttali liggéey bi nga xam ne sëñ Modou Ablaye dañu ko bàyyee, muy ndogu yi. Ndogu yi nag, muy ndogu ajuma yi moom, wax nañ taarix bi, muy ndogu yi wëllëre diggante sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall ak sëñ Bassirou Mbacke ak sëriñ Moussa, sëñ Bassirou Mbacke ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Ñoom ñaar seen wëllëre, sëñ Bassirou ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar, seen wëllëre ñi ngi ko fase ci kanamu sëriñ Touba lañ ko fase, muy wëllëre wu dëgër woo xam ne am na sax sëñ Abdoulaye Fall Ndar wax nañ ne bi mu nekkee xalifa maam Cheikh Ibra, balaa ma saa julli tabaski fii jàkk ji wala korite, sëñ Bassirou day julli ba noppi fii ci kër gu mag. Su jullee ba noppi, yére yi mu soloon li ko tàmbalee ci mbaxana mi ba ci dàll yi ba ci manto bi, noonu la koy summee jox ko ndaw, danaa nga jox ku ne bàyyi jee wala ki jox leen ko ne dem leen nga jox ko sëñ Abdoulaye Fall Ndar. Nga xam ne loolu moo daan waral sëñ Abdoulaye daan julli fi 11 heures, ndax bu sëñ Bassirou jullee ba noppi, balaa eggal bay dellu këram ak ba ndaw li agsi, 11 heures day jot.
Diir bi li mu fi nekk, li fi sëñ Basiiru Mbàkke nekk fi sëñ Ablaye Fall Ndar, noonu la doon doxale ak moom, yére koriteem ak yére tabaskeem. Si bu jullee ba noppi summi, day summi jox sëñ Ablaye Fall Ndar mu sol. Xam kon loolu wóolare mënu ko weesu. Sëñ Modou Ablaye nag bañ kóolare googu far, bañ mu réer, te suñ borom moo wax ne awfu bil ahda inna ahda kaana mas'uula. Na ngeen fonk wóolare, ndax bokk na ci li Yàlla di laaj ëllëg, ëllëg Yàlla da koy laaj. Sëñ Modou Ablaye nag bañ loolu réer, mu suuxat ko ci sëñ Moustapha Bassirou, tàmbalee ko ci 3 kilo ndawal yoo xam ne Aliou Faye mii moo dem màjjaali ba xaalis ba ñëw, mu jënde ko ndawal pees def 10 kilo ceeb, ñu togg ko leen ndab. Muy dem ba Baye Daouda Diouf laaj ko ndigal, jël ko di ko togg. Bis bi aju mu jot mu joxe ab gàtt ak la ca war a ànd ku pot tamaate ak ceeb, ñu ko jox soxna Maguette Diouf mi mu koy togg. Ba lool dem tey jur ndab yi yëpp. Tey jii ndab yi neñ toll na ci 131 ci ndab yi nga xam ne ñoo dem ci sëriñ ba. Peñe yi furu yi wax nañu toll na ci 20 nangam ak xeeti naan yi. Kon loolu bëgg lu baax rek moo tax ñu koy def ak jëmbat kóllëre. Kon nag sëriñ bi suñu fi bàyyee, war na nun njabootam luñ ci man ci ginnaawam, ci rafetal ko, ci taxawal ko, ñu doxe ko. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, ndogu Tuubaa it nag moom bis bu Yàlla sàkk lañ koy togg, di ko yóbbu ci sëñ Cheikh Jëmb, mu boolewaat ñi ci ñi ko yóbbu ci sëñ Muntaxa. Ndax ñun bi ñu ko joxee sëñ Cheikh Jëmb rek lañ ci noppi. Waaw, sëñ Cheikh Jëmb nag moo tànnaat nag ci njabootu sëñ Modou Ablaye ne dama bëgg ngeen di ànd ci yóbbu bii mu ñu yóbbul sëñ Tuubaa liggéey bii. Waaye ñun bañ ko jëbalee rek lañ ci noppi. Loolu nag kon ñu ngi ci sant sëriñ bi sëñ Cheikh Jëmb, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di sant sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ndog yi nag wax nañ leen cosaan li ba tàyyi, waxaat ko, waxaat ko, muy ndog yi maam Cheikh Ibra Fall yii. Am na ñoo xam ne sax ñun sax duñ ñuy tontonte ak ñoo xam ne dañuy dégg ay wax di ci dolli ay wax. Ñu ngi wax seeni wax di gaaral ak di léewu. Xam nga Alxuraan dafa wax ne inna ba'da zanni ismun, lenn si njort yi ñaawteef la. Waaw, mu ne yéen jullit ñi, bu leen di njort lu ñaaw wala tajassasu, ndax mu ne lu ëpp si njort yi rek ay ñaawteef la. Ndogu maam Cheikh Ibra Fall yii, kuy wax di gaaral di léebu, ndogu maam Cheikh Ibra Fall ngay wax. Kuy wax di wax ñàkk julli maam Cheikh Ibra ak ñàkk wooru njabootu maam Cheikh Ibra, di wax naan seen sëriñ bañ àndal lii leen sant laa leen sant, moom na xool biir këram. Xam naa turam, ñoo bokk dëkk ci Jaxaay. Kër sëñ Modou Ablaye Fall gi ak këram ñoo dend. Li ñu koy wax nag, na génn Cheikh Ibra Fall, na ci génn. Maa ngi koy lancé message. Gëmul maam Cheikh Ibra na ci maandu. Alxuraan moo ne la ikraha fi diine qad tabayyana rushd, diine amul forcé. Moom xool na ne xam na ne maam Cheikh Ibra Fall li muy def doyu ko, na ci génn. Mayetuñ ko nag lu weesu tey muy wax ci maam Cheikh Ibra lenn di ko gaaral. Bu ko defetee nag lu ko fekk moo xam. Waaw, ñun li ñu maam Cheikh Ibra Fall bàyyee muy jëfal suñu borom doy nañu. Ndax moom ku ko xool, xool njabootu maam Cheikh Ibra, gënu leen a niru jullit. Bu dee ku jëm safara moom boo ko xoolee ne jàkk moom kanamam gu lëndëm googu gisu genn nooru lay néew ci kanamam googu. Waaw, kon nag sawara kenn du ko moomul, suñ borom a ko sàkk moom ko. Aljana Yàllaa ko moom. Way ragal Yàlla yi la koy xaroo mooy dal mu taqoona. Yàlla ñi muy xaroo aljana mooy way ragal ñi ko ragal te topp ko te topp santaaneem. Waaye suñu borom lim njëkk a digle mooy maandu. Wax nañ ci ahadis nee nañ am na koo xam ne yoon saa salaam nee na dafa doomam Fatima dafa sol ab ku sol ab mëlfa bu rafet romb ko, mu tudd mëlfa ba. Ne yoon saa salaam na ko Fatima waccul xaaxtandikul, mu xaaxtandiku aw lumbu deret, aw lumbu génn. Mu ne ko lumbu wi soo ko wanoon ak lu mu la jur jur ak la ngeen nekk ci diine lislaam, kenn mun laa tee dem safaan ba. Te loolu li te dafa day lii moo rafet rek. Kon Maandu mooy lépp. Lislaam dafa santaane maandu. Diine yi wàcc ba su wàccee, diine yi wàccee léegi nga tàmbalee suñu maam Aadama alayhi salaam ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diine yi fi jaar yëpp ak mboolem diine yi fi wàcc ak téere yi fi wàcc, muy Tawraat, muy Injiil, muy Saboor, muy Furxaan, mboolem téere yi ñëpp d'accord ci joxe ñam te Yàlla tax. Donte sax kiy joxe ñam yi sax du ab jullit, waaye na ko joxe te Yàlla ci jëm suñu borom tax. Kooku suñu borom am warlool na ko ci njëggalam, warlool na ko ci ndimbal. Waaw, kon njabootu maam Cheikh Ibra Fall, li ñu xam mooy ñaari baat yi, mooy laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah, ak beneen bi mooy ñaq seen alal ba mu lew, ñu togg ko jox ko jaami suñu borom yi. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy digle, di ko jàngale, di xam ne nit képp koo xam ne tooñ na leen, ngeen jéggal ko, te yéen ngeen bañ a tooñ. Yéen nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa Mbectemi TV, ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ ko teewaat déwén yu bari ak àjjuma ji ñëw, ñu waajal ko bu baax a baax a baax ci barkeb Sëñ Bamba ak barkeb Cheikh Ibra. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.